Cee Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Ñu ngi yemoon ak yéen ci Jëfe Yàlla ak buur bi, fi ko buur bi waxee ne yow dootoo mën a ñibbi ndax dama lay soxla ci sama nguur gi, ndax kat nguur gi kat am naa fi façon nit bu nekk, nit bu am xam-xam bu nekk am naa ko ci sama nguur gi. Mais ku dem bay wax ak ay ñanaaw ak ay rabu àll, ah kooku de moom amaguma ko sama nguur gi, yow nag dootoo mën a ñibbi. Ci noonu nag ki nga xam moo di Jëfe Yàlla daal di ànd ak buur bi ci li mu wax. Ci niñ waxtaanee ba digg ba rek, beneen picc daal di sabaat. Mu ne ko déet, kooku noonu moom lan la waxati? Mu ne ko kat am na ñetti sàcc yu nekk ci biir dëkk bi, bay boo nga teel see jóg parce que fajar dañoo war a teel a génnaat dëkk bi. Ci noonu buur yónni ay dagam pour ñu war a wëri ji ñetti sàcc yooyu noonu. Bi ñu wëri jee ñetti sàcc yi ba jàpp leen, ñu daal leen di jël tëj leen ci kaso bi. Ci noonu nag Jëfe Yàlla daal di dellu seen dëkk, waxtaan ak waajuram ne ko instant yi nag maa ngi dëkk buñ naan Mbeex, nekk fa ak benn buur buñ naan buur Gédd. Incha Allahu rabbi du yàgg dara, man dinaa dellu si. Fekk na boobu jàpp na ñee xam ñoo di sàcc yi ba tëj leen ci kaso bi. Bi Jëfe Yàlla ñibbisee, ñu daal demaat woowaat ñetti sàcc yooyu noonu ba indiwaat leen ci kanamu buur. Ñetti sàcc yooyu noonu nag, kenn ki mi ngi tudd Bakary, keneen ki mi ngi tudd Baxayoxo, mais keneen ki mi ngi tudd Assis. Ndeysaan, ci noonu buur bi mu leen woowee ci kanamu Jëfe Yàlla, waxtaan ak ñoom, ne na yéen lan ngeen fiy def ak yéen yéenay ñan? Kenn ki ne ko ñun kat ay doxandéem lañ, dañoo dox ba tolloog dëkk bi kat, ñu daan ne xaar ñu jël suñuy alal denc ko ci armeel yi, bu ko defee bu ñu xëyee ñu wéyalaat suñu yoon. Buur ne leen ah kon yéen moom saako or yi? Ñu ne ko waaw. Ñoom nag ñu daal di xoolante seen biir ndax lan moo war a wan buur saako or yi. Buur ne leen yéen kañ ngeen dara sàcc? Bakary jug taxaw ne ko man kat bi ma amee 8 ans ba léegi maa ngi sàcc. Baxayoxo daal di jug taxaw ne ko man kat bi ma amee 5 ans laa commencé sàcc. Mais ki nga xam moo di Assis nag taxaw xool ba mu yàgg mu ne man bi ma feree ba léegi maa ngi sàcc. Ñoom nag boo xoolee kon ci seeni sàcc def na lu tolloo 40 ans te kenn mus leen a jàpp. Ndeysaan, buur ne ah kon yéen ay sàcc ngeen te kenn mus leen a jàpp. Daal di waxaat ay dagam ne leen jàppalaat leen ma sàcc yi ngeen yóbbul ma ko ci prison bi ba ajuma ak jàmm, ma woowaat dëkk bi yépp ñu seede, ma tàggale seen bopp ak seen baat wala ma tëj leen seen giiru dund. Cey Yàlla, mu des ak Jëfe Yàlla ak buur bi. Buur gi di ne ko yow kat doo mën a ñibbiwaat sa dëkk ndax nee naa la façon nit bu nekk am naa ko fi ba mu des ku mel ne yow. Kon ajuma il faut nga teewee jotaay bi. Jëfe Yàlla ne ko d'accord, baax na. Mu ngi woon àllarba, alxames, bët set di ajuma. Mbooloo ma yépp dajaloo ca pencum buur. Cey pencum buur teel a fees ba xale yi nga xam mujjee nañoo ñëw sax amuñu fuñ taxaw, dañoo mujjee yéeg ci kaw garab yi di xool ba xam nan la buur nar a def ak ñett sàcc yooyu noonu.
Bëkkëreeg dara maan aram loo kumba caam njoogu faama bay ti laay ñi meesa.
Si noonu nag pencum buur fees dell ak ay nit. Ci la dag yi nag indee benn gàngunaay tegal ko buur. Nes tuuti yeneen dag yi indiwaat beneen gàngunaay tegal ko Jëfe Yàlla ci wetu buur. Buur daa ne mbooloo mi ba ñépp taxaw di ko xool, muy leen ñett ñii ngeen di gis kat ay sàcc yu mag a mag a mag lañ. Sàcc yii nag dañoo ñëwoon ci dëkk bi ngir romb fajar teel lañ naroon a ñibbi. Mais li tax ma xam ko kat mooy kilifa gii di Jëfe Yàlla, ndax kii di Jëfe Yàlla kat dafa nekk koo xam ne nii dafa am xam-xam lool, ba lépp loo xam ne nii ay ñanaaw la wala ay rabu àll day mën a waxtaan ak ñoom, maanaam lépp lu ñu wax moom da koy xam. Mbooloo ma di wokkante ak di xoolante, ñépp ngay xool Jëfe Yàlla te naan kii nan la def ba am xam-xam bii. Buur daa ne mbooloo mi kii kat dafa jàng ji woon xam-xam, bi ko Yàlla defee mu am xam-xam bu bëree bëri, si la ñëwee ci man buur ne ma buur, ma ne ko naam, mu ne ma damaa am xam-xam bu bëri te dama see bëgg a dimbali askan bi, mais yow nag dama bëgg man ak yow ñu ànd liggéey. Ma ne ko xam-xam? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ban façon xam-xam nga am? Mu ne ma man kat lépp loo xam ne ay ñanaaw dañ koy wax man dama koy xam. Si ni ñuy waxee avant muy pare benn picc daal di sab. Ma ne ko ah sa xam-xam kat daa mel ne léegi mu leer. Picc moom lan la wax? Mu ne ma kat boo demee seen armeel yii leen gën a jege di nga fa fekk ñetti bàmmeel yu bees tàq, mais boo fa àggee dañ faa suul ñetti saakoy or. Ma ne ah, mu ne ma waaw. Ma yebal samay dak mu ànd ak ñoom ba wan leen bàmmeel yi ba indi ko. Biñ ko indee nag ma gis saako or yi. Ci nañ waxaatee pareeguñ, beneen picc daal di sab di picc ramatu.
Bi picc mi sabee, man laa yaa ko ne ko lan la wax? Mu ne ma am na ñetti gan yu nekk ci dëkk bi, mais ci biir waxi picc mi nee na ñetti gan yooyu noonu kat ay sàcc lan, ñoo suul saako or yi ci biir dëkk bi. Man buur nag ma daal di yebalaat samay dag. Biñ demee di ma wëral ñetti gan yooyu noonu kat, di wër ñi nga xam ñoo bokk ci dëkk bi, mais ñetti ñii kat lañ ma andil, muy Bakary ak Aziz ak Boxoyoxo. Biñ dikkee bi ma leen laaj ne leen ndax yéen a moom saako or yi, ñoom ñu ne ma waaw. Kon nag ki nga xam moo di Jafe Yàlla kat, xam-xam bii mu am kat awma ko ci sama nguur gi. Kon nag dama leen xamal ne yéen waa dëkk bi, bis naka tey kii nii di Jëfe Yàlla mooy sama loxo ndeyjoor. Lu mu wax moom laa wax, lu mu bëgg loolu laa bëgg. Kum rey si dëkk bi maa ko reylu, mais kum bàyyi si dëkk bi maa ko bàyyilu. Bu ne woon tey yéen ñëpp ngeen fanaan sa kaso ba, dama koy def, mais bu ne woon ña nekk si kaso ba yépp ma génne leen tamit, dama koy def. Ci noonu nag mbooloo ma yépp commencé di bàbbeeku fan nekkoon, ku si nekk ñëw si Jëfe Yàlla di ko jox loxo ak di ko nuyu, te naan ko maay doomi diw ak diw, ci dëkk bi laa dëkk. Maanaam daal di def li nga xam ne moom la tubaab bi di wax naan présenté wu. Biñ présenté woo pour rek bëgg Jëfe Yàlla xàmme leen, xam leen. Ci noonu buur fas yéene jël ay dogalam si ñett ñooñu nga xam ne ni moo nekk Bakary ak Aziz ak Boxoyoxo. Si noonu nag bi mbooloo mi kërti kërte ba ñëpp dal, buur daan ne Jëfe Yàlla, am na lu ma bëggoon ñu waxtaane ko ndax mbooloo mi yëpp nekk suñ seede. Bu Jëfe Yàlla ne ko acca, maa ngi lay déglu. Mu ne ko dama am benn takkoo boo xam ne nii dama fa daan dem sëkk ajuma. Ajuma bii nag, jotaay bii nag moo tax dew ma fa. Bu ma fa masaan dem nag naa fa am ay bés, mais bii yoon nag dinaa fa yàgg lool. Ci kaw loolu nag, looloo taxum bëgg a jël nguur gi dénk la ko, dénk la dëkk bi, dénk la lépp. Bu ma fi nekkee ni may doxalee, doxaleel noonu. Maanaam bis naka tey yow yaay buur dëkk bi ba keroog may ñëw, ndax kat damay dem. Ku fi def lu muurul def, bu laajee tàggale boppam ak baatam def ko, bu laajee tëj ci kaso bi def ko, lépp lu mu mën di laaj def ko. Dénk naa la lépp, même ba ci sama soxna ak sama waa kër. Mbooloo maa ngay xoolante te naan waa buur mii dafa dof wala lu ko dal, kii mu koy doog a gis tey jox ko confiance bi yëpp. Ak lu ci mënta xew, buur nag pare na pour jox nguur gi Jëfe Yàlla. Daan ne ko Jëfe Yàlla, dëkk baa ngi nii, man nag damay dem te dinaa fa yàgg lool. Li ma bëgg nga xam ko nag mooy bis naka tey yaay buur bi te yaay buum, yaay buum bi. Ñett sàcc yii nag yaay xool, bu la neexee ma tëj leen seen ngiru dund, bu la neexee ma rey leen tàggale seen bopp ak seen baat, su la neexee nga wax ma bàyyi leen ñu dem seen yoon. Ak lu si mën di xew, loo wax loolu laay def. Jëfe Yàlla commencé di xalam am xelam. Bi mu xalaatee, mu xalaat ne baayam ab sàcc la woon, kon nag moom tëbinu baayam moo war rëq am ndiggam. Mu xalaat ba si digg ba mu xam ne carrément kon bu rayee ñii kat mën naa am du gaaw a gis ku ko jàngal sàcc. Bu leen bàyyee ñu dem tamit noonu, bu leen tëjee ngir dund tamit noonu. Jëfe Yàlla bi mu xalamee am xelam ba mu yàgg, mu jug jàkkaarloo mbooloo mi ne leen mbooloo mi, ginnaaw bi nga xam ne moom la buur wax ay kàddoom ba yéen ñëpp ngeen dégg ko, kon nag damay jug pour féddali sama kóllëre ak yéen, santaat leen, gërëmaat leen. Mais ñett ñi nag duñ leen rey, duñ leen tëj seen ngir dund, mais aussi duñ leen bàyyi ngeen dem. Comme que buur day dem léegi nag, benn solution moo am: da ngeen leen di jëlaat dugalaat leen ci biir kaso bi laataa buur di ñëw, ma xalam sama xel xalaat ba xam ñii lan lañ leen war a def. Mbooloo ma nag daal d'accord ci li Jëfe Yàlla wax, ndax instant yi kat moom mooy buur. Bi mu waxee loolu ba pare, buur wax ak mbooloo mi, yeewi leen. Mbooloo maa ngay tas ta dëkk ba, ñaar ñoo gis, ñett ñoo gis, ñu ngi waxtaane ci li buur def. Kii yaa ngi naan ah, buur ka lim def kat d'accorduma ci. Yow nguur gu toll nii, yow kii xamoo ko, xamul la, xamooy ndeyam, xamooy baayam, dëkk ba mu jógee da nga koy dégg rek, mais mosoo faa dem, nga jël nguur gu toll nii di ko dénk. Keneen kan koy tontu naan ko surtout nga koy dénk koo xam ne ni moom day wax ak ay ñanaaw ak ay rabu àll, kii de man wóoluwuma ko ba nga koy dénk nguur. Waaye keneen ka nag daal leen di feelu ne leen yéen kat li ngeen di xalaat kat man xalaatuma loolu. Man nguur gu toll nii, mais buur jabaram ji nga xam ne nii moom mooy royukaay waa dëkk bi yëpp, waa dëkk bi yëpp mooy seen royukaay, moom si jëmmi bopp mu jël ko dénk ko Jëfe Yàlla mii, ah man sama xel dalut. Ñaar ñoo gis, ñett ñoo gis, Ña ngay waxtaane ci Jëfe Yàlla ak buur. Mais ak lu ca mën di xew, buur a ngay defaru di préparer ay yóbbalam. Bi buur defaroo ba pare, daal di woo nag ki nga xam ne moo di soxnaam si, dénk ko Jëfe Yàlla, ne ko: bis naka tey mooy sa lépp. Lu mu wax moom laa wax, lu mu def loolu laa def, lu mu bëgg moom ngay dem, te lu mu bañ moom ngay bàyyi. Soxna si ne ko: waaw buur, ndax kat loo wax rek man tamit loolu laa wax, ni nga ko bëggee noonu laa koy defee ba keroog ngay ñëw. Ci Yàlla si noonu, ki nga xam moo di Jëfe Yàlla mu ngi wéyal ak nguur ga, seere dëkk ba, seere kër ga. Mais ki nga xam moo di jabar buur moo koy defaral mu lekk, moo koy defaral mu naan, moo koy indil añ, moo koy indil reer, moo koy defaral ndékki. Guddi gi moo koy defaral néegam ba mu jekk, mu daal dem néegam, daal doog a tëri ji. Ki nga xam ne nii nag moo di Jëfe Yàlla nekk na sa nguur ga lu toll si 3 fan jàpp ñeenteelu fan. Mais nag mu am lu commencé remarqué ci biir kër gi. Day gis ki nga xam ne ni moo di ay dagi buur, saa yu ñu xëyee rek dañuy gis ñu jàppoo benn gaal gu ngande, indi ko, jaarale ko si buntu sarale bi, yóbbu ko néeg Linguère. Ci noonu Jëfe Yàlla bi mu ko gisee daal di laajte ne leen: lan moo nekk si gaal gi? Dag yi ne ko: jabari buur dafa am am fóot moo xam ne ni saa su xëyee da koy yóbbu ci benn fóotkat mu fóotal ko ko, ba pare ñu jàpp war ko indiwaatal ko ko. Jëfe Yàlla ne leen: ah? Muy leen: waaw. Ñu leen ko ayca. Ñu continuer ak moom noonu benn fan, 2 fan, ba 3 fan, ba ñeenteelu fan. Jëfe Yàlla nag xelam nag daal di doog a daj ci li nga xam ne ni moom la ko buur waxoon: dénk naa la sama nguur gi, dénk naa la sama nguur gi, népp loo xam ne moom laa daan doxalee dee ko doxalee. Jëfe Yàlla ne: man kat dañ maa dénk nguur, surtout dëkk boo xam ne nii isaa yi ñëpp sama ginnaaw lañ bootu. Kon nag sama njortu war na rafet, mais war na di ñaaw. Daane nag gaal gi bu ëllëgee dinaa jéem a xam lan moo si nekk. Cëy bi ñu xëyaatee si suba gi, dagi buur yi daal di jàppaat li nga xam ne nii moo di gaal gi, indi ko si li nga xam ne nii moo di kër gi. Bi ndikkee ba romb Jëfe Yàlla ba nuyu leen, Jëfe Yàlla daal di leen di fettasu. Bi mu leen fettasoo, dag yi nag daal di ñëw ba si Jëfe Yàlla. Jëfe Yàlla ne leen: lan ngeen wax ne moo nekk si gaal gi? Benn dag bi daan ne ko: lañ la waxoon démb ak bërki démb ak bërkaat démb lañ lay wax tey, mooy lii kat am póot la moo xam ne nii kat jabari buur moo ñu koy jox, ñu koy yóbbu ak di ko indi. Jëfe Yàlla ne la: ah, man ma jàpp ne fóot boo fóotee tey, balaa ngaa fóotaat 2 jours wala 3 jours après. Daal ne nag léegi nag comme que am póot la, tijji leen gaal gi ma xool. Dag ya nag xoolante seen biir, daal ne ko: non, li am fóot la kase, jabari buur moo ñu ko yónni. Jëfe Yàlla ne leen: man lañu teg ci nguur gi, man maay buur, maay bummi, tijjil leen ma gaal gi ma xool lan moo ne ci biir. Cëy ndakate ki nga xam moo di jabari buur dafa am benn far boo xam ne nii saa su xëyee moom la ñuy def ci gaal gi indil ko ko. Bu defee moom li muy def ba pare, ñu defaat ko ci gaal gi, joxaat ko daggi, ñu yóbbuwaat ko. Jëfe Yàlla nag daal ne: tijji leen gaal gi ma xool. Si ni mu tijjee rek, góor gi ne léng di ko xool. Hey, mu ne ko: ah, lii mooy pon mi. Dagee nag daal di xoolante seen biir. Ki nga xam moo nekk ci biir gaal gi dem bay wax, mu ne ko: aji dee gi, yow moom waxatuma ak yow, ndax da ngay dee ba pare. Ñaari dag yi kay laay wax, ñoom laay njëkk rey, teg la si doog see teg jabari buur, parce que jabari buur kat man la bëgg a teg gàcca. Lii bi fi buur di nekk dew ko def, mu xaar ba buur dem mu koy def, te buur dénk ma ginnaawam. Kon bu buur ñëwee, man lan laa koy xoolee, wala man ak moom nan la ñuy xoolantee? Yow aji dee gi, jugal nga dem taxawee na le. Waa ji daal di jug dem taxawee côté bi ko Jëfe Yàlla wax pour mu taxaw fa. Wax ñaari dag yi ne: yéen ñaar dem leen ngeen taxaw fële ci côté am. Ah, ñaari dag yi nag daal dem taxaw ci côté am pour xaar Jëfe Yàlla dikk def liggéeyam. Daal di jël gaal gi, daal di koy teg si ginnaaw gaangu naay gi. Jëfe Yàlla daal di toog, daan ne day dem wooyu ji ñi nga xam ne nii ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy reykatu buur yi, maanaam ñi nga xam ne nii bu problème amee ci dëkk bi ñoom ñooy rey. Fi mu demee ba war a teg tànkam pour dem wooyu ji ñi nga xam ne nii ñooy reykat yi, xelam daal di dem ci la ko góor gi jaayoon, la ko góor gi jaayoon, ne ko: koo jekkooti na nga ko jéggal, bul jekkooti kenn di ko jekkali.
Bëkkëreeg daramaan aram loo.
Jafe Yàlla daal di rikkle, daal di taxawaat. Nan la war a def? Dafa war a rey wala daf leen war a jéggal wala nan la war a def? Si noonu Jafe Yàlla nag ànd ak jaaxle toogaat si gàngunaay ba, fas yéene di xalam am xelam. Fi mu xalaatee di xalaat di xalaat ba mu yàgg, mu ne: "Déedéet, duma leen rey, dama leen di jël ma tëj leen si kaso ba, parce que góor gi waxoon na ma koo jekkooti na nga ko jéggal." Laataa may xalaat sama xel ba xam lan laa war a def, toomanteeg nag buur ñëw. Bu dee day rey mu rey, bu dee da leen di jéggal mu jéggal leen, mais bu dee da leen di tëj seen ngiru dund tamit mu tëj leen. Ci noonu nag la ko Jafe Yàlla daal di koy defee, wéyalaat am nguuram ca nekkinu dëkk ba. Ndeysaan, bi ko mbooloo ma yégee nag, waa dëkk bi yépp ña ngi koy waxtaane te naan: "Ah, kii kat lim def kat mooy yoon, warul rey, daa war a xaar ba buur ñëw." Ñii naan: "Déedéet, bu doon ñeneen la dañ leen di rey, leer na ma li ci jabar buur bi bokk moo tax nangu leen a rey." Ñii naan: "Ah, kii kat dafa may nuru ku bëri yërmande, waaye daal nañ seetaan rek ba xam fu ñuy mujjee." Cëy Yàlla, ki nga xam ne nii moo di Jafe Yàlla daal di wéyalaat ak nguuram ca nekkinu dëkk ba. Ci noonu ñi nga xam ne ñoo di waa dëkk ba yépp nag, biñ ko yëgee, jabari buur bi ay mbokkam daal di koy yëg, ñëw ci moom di ko yedd. Kenn ga na ko: "Def nga fi loo xam ne nii kat lu ñaaw la, lu ñaaw a ñaaw lay doon ba abadan. Yow yaa ngi nekk jabaru buur, ñëpp di la xoolee bëtu buur, nga war a nekk exemple di def loo xam ne nii waa dëkk bi yëpp dinañ mën di xool ci yow, mais nga def lu rëy lii, di njaaloo guddi ak bëccëg. Ana yow lan moo la jaral lii? Yow nga nekk buur, jabaru buur buur la, nga nekk di def loo xam ne nii lu bon la, njaaloo. Yow même bu la buur rëyut, bu la bàyyee nga nekk ci dëkk bi sax, doo amaat jëkkër te dootoo masa sa yàq. Li nga def nii kat lu ñaaw la, surtout mu nekk loo xam ne buur dalaa nar a rey bëccëgu nar a kàmm, te xam nga ne buur bu lay rey mbooloo mi yépp dañoo nar a dajaloo, ñépp fekkee ko. Li gën a bon mooy yow da ngaa nar a dee reyaale dag yi buur yi. Li nga def kat ñaaw na lool." Jabari buur nag daal di toog yor ab boppam ci suuf, xalam am xelam ba mu yàgg, mu siggi jàkkaarloog mbokkam yi ne leen: "Hein, d'accord, dégg naa leen, dinaa am pexe, dinaa am pexe." Mbokkam ya nag daal di xoolante ne ko: "Pexe?" Mu ne: "Waaw, dinaa am pexe, hey, dinaa am pexe." Ca Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Fii nag lañu yemale épisode 4 bi, di leen jox dig daje ci épisode 5 bi ci lu yàggatul dara. Ana ki nga xam ne nii moo di jabaru buur, yan pexe la nar a teg ba génn ci situation yi mu nekk? Ana Jafe Yàlla fan la nar a mujjee ak ñii? En tout cas ak lu si mën di xew, yéeme na lool. Xam leen ne nag histoire bi ngi doog a ubbeeku ci kër buur. Ca Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Kon nag gars yi, mi ngi noonu, histoire Jafe Yàlla bi, épisode bi tey fii lañ koy yemale. Maa ngi leen di ñaan ngeen abonné si kër gi te ngeen aimé li nga xam moo di vidéo bi bu baax a baax. Doo leen koy gën a aimé, YouTube di ko gën a mën a partagé seen yeneen morom yi di ci gën a mën a jot. Mais tamit boo leen ko mënee partagé ak seen yeneen morom tamit, dinañu arrange trop, dina gën a yaatal kër gi. Di leen wax gars yi, restez connecté, histoire yi ñu ngi ñëw. Li waa ji naan jëli li des, kon na ñun dafa am lu des. Kon nag gars yi, abonné leen ci kër gi nga xam moo di Mbetteel Production. Di leen wax gars yi, merci beaucoup, kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Merci à vous, kontaan naa ci yéen. Di leen wax préparé leen li nga xam moo di épisode 5 bi ci lu yàggatu dara. Jaayeen jëf, waaw leen góor, kenn bonul.
Mu ne ko koo tane na nga ko dimbali. Mu ne ko baax na. Ku la yaakaar te bul tas yaakaar. Mu ne ko baax na. Yëkkati benn dërëm bi jox ko. Ñaar dërëm ya dem na, benn dërëm a ca des. Jëfi Yàlla wëlbati ko bëgg a tàggoo góor gi, dox ñaari tànk, ñett tànk, mu geesu seen góor gay dem. Mu dabaat ko ne ko maam ji. Mu taxaw, mu ne ko jaayaat ma beneen baat. Mu ne ko muy ñetti dërëm. Mu ne ko waaw. Mu ne ko koo jekkoot na nga ko yërëm, koo jekku na nga ko jéggal te bul ko jekkale. Mu ne ko baax na maam. Daal di yëkkati dërëm jox ko, ñetti dërëm yi mat na. Jëfi Yàlla daal di nag loxoy kese léegi la yor, mi ngi ak ñetti baat daal yiñ ko digal, waaye yorutul benn dërëm nag bu muy yóbbuloo.